Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi leen nuyoo yéen ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey nag vidéo bi li ko waral, feebar bi ñu naan coronavirus bokk na ci li tax ñu koy def, di jéem a ànd ci ñi nga xamante ni ñooy sensibiliser nit ñi, waaye bañ a ànd ak ñi nga xamante ni dañuy gëmloo nit ñi que ne feebar bi du dara wala feebar bi amut. Fépp foo xamante ni dégg nga ñu annoncé la ne la foo feebar ba dafa am, moytu ko moo gën bañ koo moytu, parce que foog naa ne moytu dafa ëpp solo, ndax li ngay moytu boo ko fa fekkut am nga bénéfice, bu fekkee am na faat am nga bénéfice. Waaye boo bokkee ci ñi gëm ne amut, bu Yàlla defee mu am rek, mën ngaa bokk ci ñi nekk première victime yi. Kon donc loolu lañ leen di moytoo. Te ñu xam ne nag nekkul feebar bu simple, nekk na feebar boo xamante ni àdduna wërngal këpp ñëpp a ko ragal, ba tax na bépp réew bu mu àgg fenn fi àdduna bi yëpp dañ lay daw. Képp ko amoon ak yow demalante dikkalante, boo ko terewut sam réew it moom mooy dakkal ay ñëwam ci sam réew. Te kenn ku ne xam na ne bari na réew yoo xamante ni ñoo ëpp doole fopp ñun waa Sénégal. Te biñ demee ba yenn réew yi bàyyi defalanteeg demalanteeg dikkalanteeg ñoom, dafa feeñ ci seen économique, ba ñi nga xamante ni dañoo néew doole wala ñoo xamante ni daawuñu yëngu ci lu légal, da ngay gis ne ñooñu dañuy am ay problème. Te loolu buñ ko waxee, yaakaar naa ne biir Sénégal moo ëpp ñoo xamante ni xëyuñu gontuñu ci loo xamante ni contrat ci lañ leen di fay. Te kon donc suñ demee ba feebar bi mën a yegg fenn fi ba tax yenn réew yi nga xamante ni amaana doon nañ amee ci ñoom njariñ, wëlbatiku dakkal seen jëflante ak ñun, yaakaar naa pertement bi ci ñun la. Te ñu moytu fausse information yi. Li ci ministre bi wax lu jaar yoon la. Kenn wërta jël loo xamante ni liggéeyu jàmbur la, amoo ci benn xam-xam, di ci génne ay information yoo xam day tax li nit ki di xeex nga di ko jàppale ci ki muy xeexal. Te jàppale nag, yaakaar naa feebar bi mënut a paase ngay gëmloo nit ñi que ne feebar bi amut, wala ngay gëmloo nit ñi que ne feebar bi demeewul ni ñu koy waxee, ba tax nit ñi ni war a fagaroo duñ ni fagaroo. Looy man ci fexe ba sensibiliser benn nit moo gën nga fexe ba encourager nit koo xamante ni day tax mu bañ a def li nga xamante ni moom la ko docteur sant. Parce que dafa nekk mbir moo xamante ni doo ko tënk ci yenn yoo xamante ni ci la ko ñu bëri di ko tënk. Comme affaire docteur la, nan déglu nitu docteur mu taxaw wax li nga xamante ni ci noonu lañ koy moytoo ak bu la dalee nii ngay fajoo, ak comportement yi nga xamante ni boo ko gisee ci sa yaram da ngaa war a dem nga xooli ji sa bopp. Loolu lépp dafay dimbali sa bopp. Te Sénégal ñuy bàyyi chiffres yi nga xamante ni ñu ngi koy njëkkalante di ko joxe ci lu wérul, ñuy xaar ministre de la santé yi muy joxe ñu di ci sukkandiku te bañ di koy yokk, parce que ñun ñëpp a ci yem. Bu Sénégal demee ba réew yëpp tëjal ko ay frontière am, yaakaar naa dana métti ci képp koo xamante ni dal na la. Te coronavirus nag dafa nekk feebar boo xamante ni ginnaaw da nga daan dégg colonisateur France colonial nangam lu ne nga koy dégg, nan xam ne kooku moom colonisateur du monde la, adduna bi yëpp la coloniser. Lim santaane lépp nit ñaa ngi koy def, lépp loo xamante ni moom la corona di bañ nit ñi bàyyi nan ko. Te it boo ko bàyyiwul ci ñàkk koo xamit, ñi ko xam danañ ko bàyyi. Mu nit tubaab yi fi nekk woon di def yëfu saay-saay ak di nekk ci ay caaxaan ci lu tekkiwul dara, jaamuwun Yàlla, di dajaloo ci barab yoo xamante ni mooy lan fay nekke. Dem nañ ba xam ne loolu corona bi day tax mu gën a yokk, ñu bàyyi ko. Bàyyi nañ football bi ñu daan def, bàyyi nañ discothèque yi nekkoon, baar yi ñu daan dajaloo di waxtaan, bàyyi nañ ko. Lépp lu di caaxaan te daan indi rassemblement ci ay nit, tubaab yi banan ko. Te loolu corona leen ko tere. Corona dem na ba dakkal lii di ay vol ñuy dem ci dëkk ak dëkk. Loolu boo ko dee imaginer sax da ngay foog ne maanaam lii bu corona amagutoon, bu ne laa lii bis mën naa ñëw mbir am ba tax lii lépp ñu mën koo dakkal, da nga naan lii mënta nekk, te fekk ne c'est vrai. Kon donc loolu moom mooy wax ji nga xamante ni moom laa ci amoon ci lu may wax. Ñun sénégalais yi nag ñu moytu ci chiffres yi nga xamante ni moom la ñuy gomfale, baaxul ci sunum réew. Sénégal bëri na ñu fa nekk ñoo xamante ni bis bu ñu tëjee suñuy frontière ba mu ne ràpp di lijjanti nun def ba dund, mën naa tane sax. Waaye bis bu nu nit ñi bàyyee kenn jëm seetu ci ñun parce que danoo fees dell ak corona, bu boobaa ñun danañ metti la trop ci feebar bii nii. Feebar bi nañuy sàmmonteeg li nu digal ci li nin koy moytoo ak nin ñuy fajoo bu nu dalee, te jéem a moytu nun def ba bañ a wàllante ñun ci suñu biir. Loolu moo ci ëpp solo. Man nag lii laa amoon ci lu may wax, te dara waralu ko lu naruma ci woon a wax sax, waaye ay ndigal ak ay waxi nit ñoo xamante ni dañuy topp samay waxtaan rafetlu ko, ma ne naa ko def. Te ñooñu tax ak ñi nga xamante ni donte ne benn nit la bu ko gisee dana ci jële benn changement, ma ne lii daal dinaa ci waslaax, mais awma ci woon sax yéene. Ndax boo xoolee Lii di information yi daw Sénégal, da ngay mujj jaaxle, doo xam loo war a gëm ak kan moo xam li dëgg ak lii du dëgg. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.